Lan mooy seen xalaat ci li kii wax? Jëmm ji li mu bind sàkku ko ci Pape Alé Niang, lan mooy ci seen xalaat? Man de ànd naa ci. Jëmm ji dafa bind wax ne Pape Alé Niang, vidéo Xalaat TV bi lañu bëgg ñu jàllale ko RTS, demande sociale la. Man de ànd naa ci te lu may rafetlu la. Xalaat TV bërki Dembo Njaay dafa génne ci altine ji benn documentaire bu mu def ci détenu politique yi, mu nekk documentaire bu daw yaram boo xamee ne ëpp na une heure de temps, boo xam ne ñi dund yëf yi ci seen jëmmi bopp, ñi ñu xam ak ñi ñu xamul ñoo koy nettali. RTS suñu moomeel la ñun askanu Sénégal, te li nga xam ne moom moo dal détenu politique yi, ay sénégalais la dal, dalut ay guinéen wala ay ivoirien, ay sénégalais, ñun suñuy mbokk sénégalais. Kon nañ ko jàllale RTS reeteet ko. Man de ànd naa ci, waaw, ànd naa ci de.